Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lawo maxtaara lahoo. Sëriñ Mirina Sill radiallahu taala anhu mas naa am téere bu muy laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lawo maxtaara lahoo, mujj ni ko ma sàmma, noonu la ko daan woowe, te ma laa jox lu gën téere bi? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko booy jàpp na ngay jàppe fatiha, booy raxas say loxo dangay wax bismillahi rahmaani rahim, booy galax ndiku nga wax alhamdulillahi rabbil alamin, booy farax ndiku, am na ñuy wax sarax ndiku, nga wax arrahmaani rahim, booy raxas saxar kanam nga wax maliki yawmi diin. Loxo yi moom raxasoon nga ko ci bismillahi rahmaani rahim, kon da ngay jàll rek raxas ko te doo wax dara. Booy masaa sa bopp nga wax iyyaka na'budu ci dem gi, dikk gi nga wax wa iyyaka nasta'in. Booy masaa sa nopp nga wax ihdina siraatal mustaqim. Booy raxas tànk bi nga wax siraatal lasina anamta alayhim, ba ca des nga wax xayril maxdubi alayhim wala daalin. Boo ko defee ni ndox mi di wàcce ni la bàkkaar yi di wàcce, te ku set ci bàkkaar tàbbi àjjana. Siiw na.